Serigne Assane Mbacké mi nga xamante ni suñu frère la, nekk suñu rakk, nekk suñu xarit, ñu jàpp ko jàpp boo xam ne arbitraire la, boo xam ne teguñu ko fenn. Maa ngi lancé appel di interpeller nan ko bàyyi, ndax Serigne Assane méritowul kaso bi. Te li gën a metti mooy màggalug Serigne Fallou gi nga xam mooy màggalug maa nga xam moo jur baayam, bi mu desee 3 fan ci lañ ko jàpp, tëj ko ci kaso bi ba fii may wax ak yow kenn mënu ko gis. Yaakaar naa loolu lu gën a ñaaw loolu amul. Kon maa ngi wax ni Serigne Assane Mbacké fee du palaasam, méritowul tamit li ñu koy teg, ndax bii mooy ñetteel bi ñu di ko jàpp. Te Serigne Assane Mbacké déposul manifestation, Serigne Assane Mbacké wootewul ci presse bi na leen génn, Serigne Assane Mbacké kenn gisu ko mu yàq. Mais pourquoi ñu singali ko benn singali bi nag, ñi defoon loolu lépp ñu bàyyi leen singali si sëtu Serigne Fallou bi? Kooku yaakaar naa ni war ñoo laaj loolu lan la. Serigne Assane méritowul lii, te waajurum wu jigéen wi tamit méritowul lii, ndax jàpp nañ taawam, jàpp nañ caatam, xam nga ne loolu deexul. Kon lépp loo xamante ni moo leen dal, nguuru Sénégal mooy responsable nañu ko bàyyi nu mu gën a gaaw mu doxe ay soxlaam. Loolu mooy li nga xamante ni dinaa ko si wax, te dañ jël ay action yoo xamante ni daan ànd ak moom, accompagner ko, jàppale ko ba nga xamante ni fi mu nekk dana fa génn. Ndax ñun ñii bi ñu amee am nattu, Yàlla teg ñu ko, taxawoon na taxawaay bu mat sëkk ngir der ji nga xam moo ñu boole ñi nga xam ne ñoo bokk Sëñ Tuubaa.